Fidèle internet Dakar Plus, fidèle internet Univers Info, mbégte la ak contentement saa su nekk rek ci jàkkaarloo bi, comme ni ma leen koy defal, di leen dalal ay ndaanaan. Tey nag ma indil leen ko nga xamante ni kenn dootu ko laajte, muy l'honorable député Modou Délégué Amar. Laataa ñu ko ci waxtaan, mu bàyyi ko dem mu mbokk internet yi koy seetaan. L'honorable député, nuyu naa la.
Comment vas-tu?
Je vais bien.
Ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay ah.
Sañse nga de.
Waaw, député sañ sa député, xam nga ñu ay député lañ. Donc député moom day baaxoo des fois boo waree dem assemblée nga laal ay costume.
Laal ay costume.
Waaw, laal ay sañse américain yi nii quoi. Moo tax ma génn fii.
Nga jàppee tey def lii.
Voilà, ginnaaw maa ngi assemblée war a jàkkaaroon askan wi, waaw.
D'accord, mu nekkul am solo. Alors honorable député, showbiz bi yëngu fan yi, yëngu-yëngu yi nag dara waralu ko lu dul Ndeye Ndiaye Banaya yaa yéeg na ci seen Waly, war na yéeg, warul yéeg. Lan nga ciy wax?
Waaw, mais xam nga loolu moom daanaka gaa yee ko bëgg a def bruit, mais loolu du bruit. Ndeye Ndiaye Banaya yaa ñëw na ci seen Waly, nee na fii la bokk, taxul mu bokk fa. Nee naa leen ba tàyyi Ramdaan daa am nu muy doxee, ña fay liggéeyee daa am nu ñuy doxee, te ña fay liggéeyee ay boromi xam-xam lañu, ay kàngam lañu. Te it sunu entreprise boobu nga xam ne sunu moo nekk ci biir sunu état bi muy Ramdaan, dafa am ñoo xam ne ku nekk rôle ba nga yor di koy doxal na. Bañ nañ ko ba ñun suñu état bi am na ministre de finance, am na ministre des employés, ah, am na ministre de communication comme Omaro, ñu ngi koy nuyu. Ah, kenn ku ci nekk dafa am rôle bi muy doxal. Su fekkee ne pour jël employé la, am na ko war a jël employé, ma nga fa, dina bind jox président, président lire ko. Su fekkee ne day reconnaître employé kooku, président signé ko. Bu fekkee ne du ko reconnaître, ñu rejeté demande am. Donc wax taxut a ñëw, moom gis-gisam la wax rek at bëgg-bëggam, waaw. Mais ñëwagul biir Faramareen ak Ramdaan, déedéet, déedéet, non. Ñun sax dèjà dañoo feeñ fees, li ñu yor ci ay frais cekke rek doy na. Frais cekke yi dafa bëri. Donc
Frais cekke boobu sax dinañ ci ñëw. Alors mu feeñal fa loo xamante ni ñu bëri xamuñu ko woon, muy ko dafa bokk ak Waly. Loolu noonu yow yëgoon nga ko en personne?
Ah, xam nga mbokk moom daa sori te mbokk daa yaatu. Sénégal moom ñëpp a bokk. Xañ na nag loolu mu wax noonu ba ne moom daa bokkat Waly côté Mama Diagaat yooyu. Ah, xañ na lu am la, waaye ñun tey lañ koy doog a dégg keroog ci kaw seen bi. Pendant des années ma ngi way, ma ngi fecc, Waly ngi way, mosu ko fésal ba benn bis bi nga war a sàkku pour ñëw rek ci nga ko fésal. Ñun nag mënuñu leer, loolu leeruñu. Waaw, gisuñu yaayam wax ko, gisuñu Mama Diaga wax ko, te ñoom ñaar ñi nañ ñoo bokk. Donc moom moo wax ay waxam rek, te noonu dañ jàpp ci ay waxam gëm ko, waaw.
Alors mu nekk lu am solo, mais ñu gis li nga xamante ni moom moo di coow jugee ci Waly rek, Modou dafay takku di wax. Certains Sénégalais ni Modou dafa audacieux, dafa hautain, day wax lu ko neex, du n'importe quoi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Modou moom, sëñ bi, ban Modou la man?
Waaw, Modou Délégué Amar.
Waaw, mais xam nga dëggu moom metti rek. Dëggu moom boo ko defee rek, gars yi ne dafa audace, gars yi ne dafa nangam, dafa nangam nangam, parce que fii du réew moo xamante ne nii que dëgg bu metti war nañ ko fi wax. Man loolu laa jàpp. Te réew mi pourtant mag ñi fi nekkoon ci dëggu lañ ko amee, ci dëggu la ñu liggéeyee ba doon li ñu doon. Donc ci dëggu rek moo tax xam naa ñooñu di wax loolu. Mais man nii laa mel de naturel. Lu nit ñi di ruumanaat ci suuf, man damay génn wax ko ci kaw, après mu jeex. Waaw, bañ nga ko ba ni ma député, ma nekk biir député ci biir sunu gouvernement. Kon député rôle am lii la, di défendre sa président, di taxawu sa président. Loolu la rek, di taxawu tamit ay ministre président bi, waaw.
Alors lan ngay wax ci ñi ni ko Omaro dafay jóge ci beneen côté bi di recruter di jëmee si Waly, ba moom sax taxaw na dëggal ko? Lan ngay wax ci loolu noonu mu taxaw am audace dëggal ko?
Non, xëj na Omaro lu waxee loolu, nit ko nit ñi naan Omaro, Omaro moo koy indi, moo tax mu wax loolu. Waaye Omaro du moom mooy indi, du moom mooy jël, du moom mooy dàq. Moom dafa am rôle bi muy doxal ci Waly, na doxal rôle am boobu. Affaire de jëlat, nee naa la am nañ ministre des employés, am nañ ministre bi yor wàllu ndox mi, am nañ ministre nangam ak nangam ak nangam ak nangam, comprendre nga? Donc Omaro dafa gis ne que nit ñi ñu ngi naan Omaro mooy indi, Omaro mooy indi, moom mu jël ay responsabilités ne maa indi. Waaye moom bu indi taxuta ñu taxuta la faa liggéey. Omaro bu jëloon keneen sax indi ko ci biir Ramdaan, taxul rek mu ñëw dugg noonu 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 ci biir Ramdaan, déedéet. Ramdaan ku nekk rôle bi nga yor. Gars yi dañuy jaawale ne ñoom Omaro ci biir Ramdaan lañ bokk. C'est que Ramdaan mooy tëggkatu Waly yi, mooy ñi nekkat moom ci kaw seen bi, ñooñu ñooy Ramdaan. Ñi ci des ñëpp ay Faramareen lañ. Est-ce que comprendre nga baax fi ma Voilà, tëggkat yi nga xam ne ci kaw scène bi ñi ñooy yor ñoom Fallou Benjamin, ñoom Mbaye Si Ndiaye, ñoom Amady Badiane, ñoom Armat, ñoom Papis Ndiaye, ñooñu noonu ñooy Ramdaan, te ñooñu ñoo yor musique Waly.
Ramdaan mooy maanaam ci Papa Thione bàyyi.
Ñi ci des ñëpp ay Faramareen lañ, ba ci man Faramareen la, waaw.
Noonu la mbir mi di doxee, waaw.
Alors ñenn ñi di wax ni que problème mu cachet moom moo tax, dégg nañ la sax yow nga wax ko ci benn vidéo, moo tax ñeneen ñi di dawee ci beneen côté bi di ñëw ci Wally. Lan ngay wax ci loolu?
Dëgg la, parce que xam nga Wally cachet dafa fort. Bu la joxee cachet, di nga ci mën a jënd supp, faj sa yee li nga doon feccee, di nga mën a dem ci saf ndékki, def ci lu la neex ba une ba semaine bi ñëwaat ba samedi prochain incha Allah, te du jeex. Waaye su dee yeneen label yi dañ lay laal 10 000, nga jaar ci saf jënd sandis bu 2000, mu des 8000.
Da ngaa bëgg ni ñoom amuñu doole pour fay?
Non, doole moom amuñu ko nag. Amul fi benn label bu am doole di fay.
Foo teg lool?
Amuñu ko, sëñ bi. Musique xaalis a koy def, te booy amuñu xaalis nag. Booy yi seen oto yi sax ñu ngi paan. Am na benn oto bu fi doon romb tañ tóoj ko mu mel ni gilem. Daa paan, daa paan, ma nga gaare Ouest Nord Foire ci xaw ma fan.
Kan moom oto boobu?
Oto bi daal dañ koo tóoj. Oto américain yooyu ñu doon brégué la woon. Xam nga oto yi may wax, tóoj ko, ma nga ngandee, ñu ngi ko joxoon ci benn stade bu amoon benn événement bu amoon foofu lañ ko joxoon artiste bi. Kii lañ ko joxoon, nu mu tudd, Sidi Diop. Oto ba daa paan.
Sidi Diop moo ko moom.
Romb naa ko, pono baa nga peer, oto baa nga poussière, peinture baa ngay xoos. Xam nga showbiz bi boo ci nekkee faaw nga yor, waaw.
Faaw nga yor.
Faaw nga am xaalis ba pare. Booy xawma concurrence lañ koy waxee, xawma at nit da ngay concurrence at ki nga tollool doole am déet.
Nga jàpp ni ñoom dañuy concurrence ak Wally?
Ci loolu lañ nekk di ci tànk yi chaque jour, loolu la ñuy def di. Yéen xam ngeen ci dara. Fii daal ki fi yor xam nañ ko, ki taxawu nit ñi xam nañ ko, muy son excellence président Wally Seck. Bëgguma nag su ma waxee ñu naan ay ñoom Youssou Ndour ak ñooñu jeex na, ñooñu bokkatuñ ci showbiz bi.
Ah, Youssou ba léegi.
Non, non.
Ba léegi day woy di.
Youssou Ndour at ba at lay woy. Youssou Ndour nekkatul sax ci yi ngeen nekk nii. Showbiz bi talu du ko de. Youssou Ndour ay entreprise lay tal nu muy joxee ak njabootam ñu liggéey, waaw.
Mais tamit dañuy gis parfois ñu ni que ñi nga xamante ni dañuy dawee ci beneen côté bi, comme ni ngeen koy waxee, di ñëw ci Wally, dañuy faje mer Wally.
Waaw, ñoom tamit nañ xool yeneen label yi quoi, parce que ñun fees nañ daal vraiment. Ku am loola naqari rek nga ñëw biir Ramdaan wala biir Faramareen ne fi nga koy kii. D'accord, ñun ñooy faj, ñun ñooy fomp rongo ñu jaam ñi, mais tamit suñu fomp rongo ñi dañoo fomp bay bëgg a dee. Fare ceeke yi liñ ci yor dafa bëri, comprendre nga? Keneen ku ci am loola naqari, yeneen label yaa ngi fi. Pourquoi pas demul ci Ouzin Keita mu lëmbalal ko, xaw ma nu ñuy fee, wala kii Abu Cubaloo mu lëmbalal ko, wala kee yeneen waykat yi bëri nañ fi, pourquoi pas ñu.
Abu Jibaloo di waaye kat nga koy lëmbaloo tamit.
Kéba Seck ay waykatam lëmbal la ñuy liggéey. Maa ngi koy dégg rek, xam nga du ma seetaan lëmbal, damay dégg booy naan lëmbal lëmbal, may xool, mais affaire yooyu, mais du ma ko xool. Mais lu tax ñoom demuñu ci Kéba Seck mu jël leen? Ah waaw, mais fees nañ quoi. Ndeye Ndiaye na xool feneen daal. Vraiment xool naa say dossier, mais c'est autre chose, dañ koy rejeté.
Mais yow dama laa gisoon nga wax ne que Ndeye Ndiaye xajal ngeen ko, mun na toog tey nga ne na seet.
Non, dama xajal, dañ bëggoon xajal ko parce que dama dégg ay métti yu muy dund foofu, mais dama xoolaat dossier yi, ma def, xam nga man su dara amee damay def ma enquête. Ni ngi may seen maa raw renseignements généraux. Booy yi dañ may indil information, ma def sama enquête, xool ba xam mbir mi nan la war a tëddee. Bu ko defee nag ma doog a appliquer.
Léegi métti yooyu ñu wax ni la que Ndeye Ndiaye da koy dund. Est-ce que mën nga ci expliquer?
Li ma ci gënoon a métti Mooy li ma ci gënoon a métti mooy Wally lu ko jëndaloon xar, am keneen ku ko jëndaloon koo xamante ni ko mooy seefu benn label, daal di nag ba mu yëgee ne Wally jëndal na ko xar, kooku nangu xar moomu.
Kooku kan la noonu?
Non, seefu benn label la rek. Maa ngi nuyu waa Fajartel Musique yëpp, bàyyiwuma kenn.
Fajartel Musique fan la?
Sama bos.
Ah, da nga am label bu ñu yëgul?
Waaw, yaa am naa, yow yëngu ko, label bi kay xam nga ko, sama Fajartel Musique gi.
Ah.
Temps yi mooy yëngal.
Kan nga produire?
Bari na jànkatu xasida yi daal laa njëkk, waaye fi mu toll nii damaa xool xool ba xool daal, xam ne faaw ma dem ci musique bi daal, waaw.
D'accord, ñu gis nga
Gars yi moom diine ji waxuñu ci dara, ma loolu jaaxal na ma.
Seetaanuñ la daal.
Diine ji kat da nga koy dugal waaye kenn du ko fi yéen jaaxal ngeen ma de.
Alors di gis ngay binduloo Sidi Diop audience pour que mu ñëw awu si Wally.
Waaw.
Est-ce que tamit doo respecté Sidi tuuti tamit nag? Xam yow tamit magum jëmu tani Sidi di woy, yor ay yor orchestre am.
Non, respecté naa ko Sidi, respecté naa ko, respecté naa ko, mais xam nga nit ku nekk at bëgg-bëggam, moom ci boppam moo ko wax. Ah, bëgg na, am na yéene. Sidi tey jii mu bind audience jox ko honorable député délégué Amad, ma jël audience bi jox ko premier ministre, mu jox ko président, président lire audience am, signé ko, day daal di ñëw. Bu ko defee nag, bu mu ñëwee waaram daan ñëpp dañ koy yaatal xajal ko, Faramareen ñëpp dañ koy yaatal xajal ko. Woo paa waale ne ko àndul tuuti, mu taxawee ne Sidi taxawee ne ñuy awlu son excellence, bëggal jaa sénégalais, loolu rek moo fi sës. Waaw, bu demee nag ba awu ay un an, 2 ans yooyu noonu, ma xool yenn pexe yu ma mën a def pour jox ko, jéem koo xëcc Fajartel Musique, jox ko ay lenge mu doxal.
Fajartel Musique mooy fi nga xamante ni foofu la jànkatu religieux di jàng.
Foofu ñooñu dama leen defoon contrat un mois rek, jeex na.
Léegi moom du ma la déggee, da nga ko bëgg a jëlee ci li nga xamante moom mooy musique kii bi, yóbbu ko ci musique religieuse bi.
Non, pas religieuse, loolu mën na ko nag ak ko man. Jàng ay jaman naa jàng moom.
Bu ci demoon dina am dara de. Bu demoon ci ay daa mën a jàng nag. Waaw, seetaan naa ay vidéo yu mu doon jàngee di toppandoo Baye Abdou Diouf, mais jàmbaar la, jàmbaar la, waaw.
Ok, ma gis la nga wax ni que dafa am ko xam dafa jóge ci Wally dem ci beneen chaîne di fa fecc, ñu may ko 400 000. Nga ni kooku ndeyam liggéeyul. Wax jooju yow posé nga ko, lu tax ngay wax loolu?
Daf ma posé question, yaakaar naa seen naataango la muy mu tudd sax Seneweb la nekk, je crois, Nabou moo ma posé question ne ma ñiy jóge ci Wally dem ci yeneen label, man leen ma ne ko seen ndey liggéeyut. Loolu laa ko tontu.
Lan moo tax ngeen seen day liggéey loolu tamit?
Parce que jóge ci son excellence président Wally di dem ci yeneen label yu ñàkk fayda yoo xam ne ay lañ lay fay bëriwut, lañ lay mosal bëriwut, dinañ toog une semaine duñ la mosal. Ah, nga bàyyi son excellence dem ci yeneen label, loolu ñàkk liggéey gi sa ndey ñàkk liggéey moo waral loolu. Ah waaye.
Kan moo bàyyi Wally dem ci yeneen label?
Wax dëgg Yàlla xaw ma ko bàyyi de, man daal dañ maa laaj ma ne xaw ma ko bàyyi. Maa ngi nuyu nag ñëpp tey. Yow loo ma yàkkal añ cu? Waaw, cu bi neex na.
Cu.
Waaw, cu laa añee.
Cu léegi ban rapport la am li ma la laajte ni?
Non, sama xarit daa dugg si léegi rek, sama xel dem ci cu mi ma yàkkal.
C'est que délégué da ngaa doy waar. C'est délégué, sa gaaruwaale yi nga def tamit en tant que koo xamante ni gentleman nga, est-ce que tamit doo pointe doigt wax tamit gars yi dégg na?
Non.
Tout le temps ngay cuwa ko maafe yu kenn xamul.
Non, xam nga diffamation daa gaaw léegi te màggal gi nañ koy waajal. Moo tax nag, waaw, xam nga boo nekkee ci weeru màggal gi moom bul di def loo xam ne daal dañ lay xañ màggal. Te diffamation dafa gaaw léegi, boo waxee turu nit rek, wax yenn wax yu kii yi rek, da lay yóbbu ci yoon. Te man pour man jàpp naa ne showbiz bi amul diffamation. Showbiz classante la, mais saaga ndeyet, manque de respect yooyu moom d'accorduma ci showbiz. Mais classante yii nii amul kii wàññiwul dara li ma jàpp man quoi. Man ku wax ci man di ma classe wala kii que ce soit, Yàlla xam nañ ne soo ma doon def ci man diffamation, su ma la namee yóbbu ci yoon, Yàlla moo gis Sëñ Tuubaa.
Doo ci porter plainte daal?
Xalaatuma ko sama àdduna, déedéet, amul sens yi ci ay wax kese yoo xam ne ni di lay dundal. Yow yaa siiw kay, ku ko des ba xas ba siiw, bul bañ ko wax ci yow. Man foofu laa ko wekk.
Alors ma déggaale tamit nga wax ni que dafa am ku nekk biir Faramareen, dafa bëgg a nekk manager waaye du ma sa nekk manager Wally. Wax jooju foo ko teg?
Waxuma dafa bëgg a nekk de, déedéet. Wax jooju sax pare woon naa ci quoi, parce que man nee naa leen jikkoy jinne laa yor. Ba ma xoolee xam ne damaa nduróot jinne, li sama kanam laay xool, sama ginnaaw lu ma xas ba kii weesu naa ko. Man noonu laay dundee. Dama ni woon nangam ak nangam ak nangam, moom du dee xelam da cee nekk laa la wax de, waxuma la moom la bëgg a doon. Parce que man li nit di wax ci suuf dama koy wax ci kaw, waaye bu ma ko waxee ci kaw moom ma koy waxal ne jàng bu baax, xam ne kii lii mu wax am na fu mu jóge, am na lu ko waral. Bu ko defee mu yokk jomam, gën a góorgóorlu ci la mu nekk. Fi nga xam ne fa la ko président son excellence Wally Ballago Seck teg, mu nekk ci loolu te doxal. Te it bu ciy nekk di doxal na gumba tëxluur, bu mu déglu kenn ku dul son excellence président Wally, waaw.
Moom rôle boobu ñu ko jox da koo doxalul à merveille wala?
Non, ma ngi koy doxal, dama ni la mu gumba ci tëx ci luur, parce que nit ku nekk ca la nga ne di ko liggéey, dina am ñoo xam ne du leen neex, pexe yu ñu mën a def di la yàqal dañ koy def, waaw, foofu laay waxee.
D'accord. Alors ñu dégg ki di Pawlish Mbaye mu wax ni que Ndeye Ndiaye Banaya dafa woor et que warul ñëw fii, amu fi place. Looy wax si loolu?
Non, du wor, daa gisul lu ko neex mu dem. Mais bu mu ñëw ci ñun, ñun fees nañ fere ceek yi liñ ci yor bëri na, wax naa la ko. Donc bu fekkee nag am na feneen fu mu mën dem, bu ko neexee na mu dem. Bu dee nag amul feneen fu mu mën dem, na toog. Ñun chaque samedi dinañ koy jox cachet, amul problème.
Ngeen koy fay sans pour autant mu liggéey?
Waaw, sans pour autant mu liggéey. Loolu waa kër son excellence président Wally doo nga mën loolu. Waaw, te it mën nañ ma ko, naa ko dagaan président su fekkee ne loolu mën na nekk, mu bindal ma loolu, naa ko bindal benn contrat boo xamante ni nag chaque samedi Modou Amar dina ko fay cachet.
Yow yaa koy fay, yow en tant que Modou Amar en personne?
En personne maa koy fay, incha Allah. Ñun waa kër Wally at ëpp liñ ci ëpp na loolu, ñun dañoo pare ci lépp, waaw.
Modou fan lay jëlee xaalis bi mu koy fay? Parce que ñu bëri ne Modou Amar sax lan lay liggéey, tout le temps dañ lay gis ci ginnaaw Wally rek.
Kumpa la de, soobee Yàlla du ngeen xam fu ma koy jëlee de.
Ah, loolu moo tax.
Ah, du ngeen ko xam.
Doon si ñamal tuuti.
Nit kuy am xaalis sam xamu leen nu mu koy amee, ngeen fan la koy jëlee. Fi da gis képp benn gisoo àdduna kuy liggéey wane secret bi muy jëli jee xaalis, gis nga ko?
Non.
Ndax mos ngaa gis ko def? Yéen gis rek ni kii di am xaalis. Njuga Kebe mos nañ ko wax Sëñ Abdou Lahat. Chaque jour ma wax daa am ñu ñëw ne ko Mbàkke day Njuga de jaaxal na alal yi, kenn xamul fu mu koy jëlee, te ñu mi ngi indi rek. Sëñ Abdou Lahat ne leen de xamuñu fa muy jëlee, waaye fi muy cibbee xam nañ ko. Njuga fa muy jëlee xamuñu ko, waaye fi muy cibbee xam nañ ko. Donte kon Njuga fa muy jëlee kumpa la, waaye fi muy indi moom leer na naññi, te looloo am solo. Boo doon def la la neex, l'essentiel que bul indi xaalis boo xam ne yow miy góor, sa moroomu góor mooy sëyee yow di la ko jox, nga koy jox ay nit, loolu baaxut. Benn dóor nag moom mooy doxalum réew, business. Àdduna bu amul réew bu amul business, ay dóor ak ñàkk ci. Dóoróor yi dóor, man damay dóor. Moo gisee business yi ma xam ne lii bu ma ci dóoree damay amaa, ma ciy dóor dem sama yoon.
Lu la si mën di fekk.
Waaw, mais du ma jël alalu jàmbur. Du ma jël alal dóor, c'est-à-dire dóor, gars yi dañoo defe ne da ngay dem jël xaalis jàmbur dem, déedéet. Business dana tey jii nga yor sa benn affaire di ko jaay, nga jaayee ma ko 1 million, ma dem jaayee ko benn 3 millions. Comprendre nga? Bu ma ñëwee sëggal la ne la maa ngi ko jaayee 900 000, lekkaat naa ci yow benn 100, lekkaat yéen 2 millions. Est-ce que comprendre nga baax fi ma? Mais yow doo xam ne man lekk naa ci yow 100. Loolu mooy dóor ci business. Mais cadre du affaire de sàcc wala nangam nangam nangam. Président yi sax dañu dóor. Ah, réew mooy doxal état yi. Dóor ci liy doxal état la bokk.
Ok, dañu gis kii nga xamante ni moom moo di Malick Diabou Seck def benn sortie génn di wax ni ko honorable Ah, xaw ma, déglu ma rek ba ma pare, maa ngi ñëw.
Kuy kooku?
Voilà, mu wax ni que ki nga xamante ni moom moo di honorable député bi nekk
Coumba Gawlo Seck nga wax.
Nga gënal si li nga def ngay ruube Coumba Gawlo Seck ak Malick Diabou Seck, lan la ne bokk Seck.
Ah, xaw ma woon sax pour woon damaa dégg Seck gi rek.
Voilà, Malick Diabou Seck mu wax ni que sa genre yi waratul leen tàllal sa li nga xamante ni moom moo di micro. Looy wax si loolu?
Xam nga tey jii tàllal micro ku fay daa metti.
Kan moo fay fii?
Ki nga tudd noonu te xaw ma ko, ndax man maa ngi nii xaw ma ko dèjà. Tey jii ab solaar boo xam ne dégg nga maam virage dem ca mbaar ya nga xam ne foofu moo fa nemoon 2000 ngay fay ci jigéen ñi, ne ma Yàlla jégal.
Pour def
Kooku bu waxee du am sens, parce que nit ku naafeq dafa yomb a xam. Nit ku naafeq bu jàkkaaru écran rek da ngay xam ne dafa naafeq. Li ma d'accord mooy nga ni Wally moo lii musique bi, moo yàq musique bi.
Loolu sax bëggoon naa la ko laaj ba ne Wally moo yàq musique bi.
Waaw, c'est C'est Xam lu tax c'est normal? Parce que Wally daa ñëw suul ay baayam ak i magam. Waaw.
Yéen baayam noonu?
Non, dafa ñëw suul ay baayam ak i magam.
Ah, bàyyi Wally.
Ay baayam moom.
D'accord, Malick Diabou.
Non, Wally moo ñëw moom, Wally personnel, suul ay baayam ci musique bi, suul ay magam ci musique bi, téye nag musique bi nii di doo ko doxal. Waaw, loolu képp kuy musicien du la neex. Man nee naa leen amul benn waykat bu yor micro bëgg Wally, amul, c'est impossible, mënut a nekk. Parce que fa Wally ne nga bëgg a ne moo tax ngay woyee. Boo sañoon mel ne Wally, kon mënoo ko bëgg. Am déet? Mën nga ko bëgg nag ci nit ñi nii si kii li, waaye chaque jour que jëfee sa xel li muy nekk mooy fa Wally ne.
Yow li nga wax nii, ñoom ñëpp dañ leen mettre dans le même sac.
Déggoo li ma la wax? Fi Wally ne, képp ku yor micro ji way da nga fay bëgg a nekk. Boo sañoon cor ay tànki Wally mu daanu nga nekk fa. Kon benn musicien mënul bëgg Wally. Waaw, c'est normal nag moom mu ni musique Wally moo yàq musique bi, parce que moo téye musique bi di ko doxal. Moom boo ko dugaloon sama salle de bain bii sax du ko feesal.
Ah.
Waaw, parce que kenn barke Serigne Bamba Mbàkke, boo ko indiloon fii du ko feesal.
Pourtant moom am na ñu ko bëgg, am na public bu boppam.
Maa la wax loolu.
Nga yaakaar.
Bu bëggee mu ñëw, ma fay ko cachet, tëggal ko. Ah, bu fekkee ne 10 nit dinañ dajaloo foofu, barke Cheikh Ahmadou Bamba, ma jox ko cachet 10 millions.
Kon moom way yi muy way léegi lan la? Parce que moom
Xaw ma lu muy way dina, man du ma ko déglu. Ab solaar la bu mbànd, xamul lu muy wax, mu sol ab jegetam toog foofu di fen rek, di ratatati rek, di dajale. Ba xool xam ne ku yàgg tux bon la, dama Yàlla jégal.
Yaay wax lu garaaw.
Mais dëgg la, xaw ma ki ngay wax, mais gis naa benn waay bu waye di boo xam ne lam sol sax baaxut, kenn xamul lu mu sol noonu, takk ay veeram mel na gumba gu la fañ.
Li nga sañse moo tax nga bëgg ko xas.
Ah non, booy génn nag télé, nit ki da ngay sol lu modeste, loo xam ne nit ñi bu ñu la gisee dañ la respecté. Tu comprends qu'est-ce que je veux dire? Tey jii mënoo ne yow artiste nga, nit ñi di la seetaan, nga sol loo xam ne lu ñàkk fayda la, lu doyee di la, loo xam ne ku ko gis sax du la naw. Ma nga sol xaw ma man daal, vraiment c'est autre chose. Gémmiñ gaa nga ñuul kukku, dégg nga maam, xaw ma man daal damay dem Saint-Louis quoi, parce que il faut booy gars yi jógee Saint-Louis ñëw Ndakaaru, ñu fexe nu ñu leen delloowaatee quoi, artistes yi quoi.
Mais ñoom dañuy liggéey, surtout nga leen delloo.
Am na benn artiste bu dëkk Saint-Louis, nu mu tudd si, ku mën a way sax, ay artiste boobu, ah, Abdou Guité Seck.
Ah, Abdou Guité Seck.
Waaye kooku mën a way.
Ok.
C'est Abdou Guité Seck. Abdou Guité Seck mën a way. Abdou Guité Seck, Abdou Guité Seck way na fi loo xam ne tey jii ba tey du fay. Te Saint-Louis la dëkk.
Dëgg la.
Te mosu ko gis mu yor micro wala mu yor kii di xalab benn artiste am wala di wax nit, yoonam nekkul ci dara lu dul musique am. Bay Waly ñëwee gisatoo ko.
Fu mu dem?
Ah waaye xam nga Waly nag daa ñëw rek suul moom na. Waly nag li def baaxul quoi. Il faut ñu waxat monsieur le président nag, ah, il faut mu xaw a kii tuuti quoi, parce que gars yi Abdou Guité Seck, ay ñoom ki dëkkoon Tiwaawan, gars yi yëpp gisatoo ci kenn.
Dëkkoon Tiwaawan kooku kanati la?
Ay waykat la ñu, billaay dama leen fàtte. Ñëpp gisatoo ci kenn. Li wér boor mooy daal artiste bu màgget da ngay xam ne màgget nga. Cokkaas Waly taxul nit ñi waxaat ci say mbir. Cokkaas délégué ama naa ay député xaw ma lan la. Boo demee bay wax te yow artiste nga, man naa maye naa ko moom buy waxati na tudd sama tur. Bu ko neexee mu wax moom lu ko neex, waaye bu ma koy tontu na toog déglu tontu yi bu baax, xam ne maa ngi koy tontu. Du ma ko yóbbu ci diffamation, du ma ko topp ci lenn, ndax ragal la tàppal la ma nga naan pourtant famille bu baax la bokk de, wala mag ja de ku baax la. Yooyu daa am sens doon ni diw kay diw diw diw.
Xam ne diw moom alaa ku daal du la tontu, du la topp ci loolu, mais nag dinaa la tontu moom. Ku ma wax ci man ma tontu la, waaye du ma la yóbbu ci yoon, du ma la def dara. Man bu ma doon yóbbu ci yoon rek dinaa yóbbu ñu bëri, parce que ñu bëree ngi def diffamation yoo xam ne di ma saaga ci internet bi, te maa ngi seen ay vidéo, seen ay numéro. Mosoo dégg ñu ne la délégué Amar porte na plainte kenn. Aw ma jot bi, maa nekk ci showbiz bi, waaw.
Léegi yow da nga jàpp ni que moom li muy wax ni lépp par jalousie la koy waxee?
No, xam naa daa màndi woon, ndeysaan, na ma Yàlla jégal. Toog toog dëkk bi doxut, muy nelaw nelaw munta nelaw. Muy ñu ne ko mu laajte nooy def, ñu ne ko cokkaasal Waly wala délégué Amar. Mu ne woon leen ma. Mu dem, xaw ma demoon na Seneweb, jóge fa woo Médoune, grand Médoune, gis naa mu jël ko. Médoune sax xam naa kooku ay la ko def, ndax bi mu dugalee audience am bi, sama photo bi ci nekkat, photo Waly bi ci nekk moo tax mu am ay vues ba yegg 1000 1000. Mais bi muy doog a dugg ma ngi woon ci 100 200 yooyu noonu. Ah, Mass jël na ko. Non, Mass jëlagu ko. Mass bu ko yëg di ko jëli, xam naa yëgagu ko. Dakar live rek, sama defet rek la yor.
Alors lan ngay wax ci li mu wax que ni nee na na Wally téye njabootam gi, mi ngi koy lancé appel pour mu téye njabootam gi, loo ci wax?
Du moom njabootam gaa ngi ci mbedd mi sàcc lu ñu def ko.
Ay.
Ñun liñ xam daa bëri de. Njaboot doomam jàpp nañ ko fu bu yàggut ci problème mu cek-cek Jakarta bu mu sàcc na noppi.
Révélation ngay wax ni de.
Sëñ bi, man daal samay wax laa wax. Ku wax ne Waly dafa war a téye ak njabootam, jàppal ne sa njaboot, sa dooma nga nekk foofu di sàcc lu nekk ñu def ko. Xam naa naqaru xol yooyu ko topp. Moo tax la mu sol sax, man daa yére bi mu sol waroon naa xam ko ko ñëw. C'est autre chose hein.
Pourtant lim sol dafa naay, dafa sañse.
Non, bàyyi li ngay wax nag, daa ngi koy ñaawal de.
Non, ñaawal ma ko sax.
Non, dinaa ko jox ay yuppil, ay veste nag, ay yooyu noonu naa ko yuppil. Li gars yi naan yuppil.
Délégué yow doy na waar.
Non, de yéeme na, yéeme na. Naan sama salle bi laa toog di seetaan benn télé, il s'appelle Padros, sama rakk la. Maa ngi seetaan benn boy laa, famille bu baax la bokk, yi wax ci showbiz. Ah non, ma ko seetaan, may xool kii di xogg li ku mel ni picc mu tawte.
Léegi da nga jàpp ne invité bi la Padros invité woon si lay wax?
Loolu dafa ni dama dégg vidéo bi mu wax loolu ba tudd turu Padros, ni boy bu tooj xawma la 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 naan ko yéen ñi koy tiimale micro. Pourtant ma ngi nii ba ngeen ko ti da ngeen gars yi dañu ko tiimale micro, te bi ngeen di dem leer na leen ni yéen ngi dem ci koo xam ne du leen may vie, te yéen vie ngeen di wër am déet.
Bii la ñu.
Waaw, ma ngi noonu. Moom bu génnee wax ñi koy xam du bëri, man bu ma génnee wax plus de centaine de personnes ñoo may seetaan te déglu ma. Te moom li mu wax nii amul sens, parce que ñi ko xam sax bëriwul. Xëy na li ma ci wax nii sax moo tax yéen ngeen xam ko yooyu noonu. Waaw.
Alors ma dégg la démb nga wax ni que tey sa sëriñ sax bu attaqué woon Wally Seck da ngay ñëw attaqué ko. Est-ce que yow li ngay wax pesé nga ko? Ah.
Dama ni sama sëriñ kenn la, muy Sëriñ Saliou, mooy sama lépp. Sëñ bi suñu xol yi laab na, jë dënmal sëriñ bi te yemalewuñ ko dara. Dama ni ci mbiru àdduna bi ñu ne ki ma jébbalu ci mbirum àdduna, ndax fa ma jëm yaakaaruma fa kenn ku dul Sëriñ Tuba, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Tuba rek laa fa yaakaar. Ci mbirum àdduna, ci ki ma jébbalu, bu génnoon di wax ci Waly loo xam ne leeru ko, ma xam ne kii li muy wax leeru ko te xamul Waly, ma xàcc ci moom. Ba pare moom ci boppam ma classe ko.
Toll na la foofu.
Waaw, foofu loolu kay uma ci lu may nëbb, maa ko wax man sama personnellement maa wax, waaw.
Est-ce que yaa ngi xalaat tamit xale yi lay seetaan di
Non, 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 xam nga tey jii bu ma waxee loolu da ngeen ci war a jàngat yéen, te ngeen da ngeen xam ne kii li muy wax dégg-dégg la laaj. Maanaam wan naa leen ne que man li ma mel ci Waly faalewu ma ci ma Sàmba, faalewu ma ci dema Demba. Bañ naa ko ba wax leen sunu yaa waajur wu jigéen woowu sax bu génnoon wax ci moom nangam nangam nangam.
Yaayu Wally.
Waaw, kon kay jeex na. Dama leen wan ne awma limite ci Waly. Loolu la rek. Sama sëriñ kay su ma waxee loolu waxin la dégg-dégg la laaj, parce que sama sëriñ du yàgg, àdduna du yàgg ba mu génn di wax ci Waly, am déet? Voilà.
Alors ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Antoine Diome wax ni que cocktail molotov yi xale yi café Touba lañ koy woowee. En tant que murit, lan ngay wax ci loolu?
Man sax pour man café gi kaa at koo ndekete koo kaa la commencé. Lu démb laay doo xam ne koo loolu la commencé. Cocktail lu mu commencé kaa. Ah, pour man de ay koo la commencé yooyu. Xam nga loolu bu ko waxee, wax na ko moom Antoine, maa ngi koy nuyu. Ah, dégg naa taalibe Sëñ Saliou la, maa ngi koy siyaar bu baax. Waaye xawoon naa juum tuuti ci xaddis bi mu doon def noonu di wax ne Café Touba sëriñ bi Gabon la ko jëlee. D'accord, ci tukki bi la bi mu demee Gabon, waaye ci retour bi la ko sëriñ bi jëlee Côte d'Ivoire. Café gi Côte d'Ivoire la jógee. Café Touba Côte d'Ivoire la ko ku tedd ki jëlee, ndax Gabon du ñoom ñoo defar café.
Côte d'Ivoire la café bi.
Waaw, Côte d'Ivoire la ko ku tedd ki jëlee. Bi mu ko demee Côte d'Ivoire, escale la fa defoon, ndax képp kuy dem Gabon di nga def escale biir Côte d'Ivoire. Ba ci avion boo ko jëlee da nga fa def escale, boo deful vol direct.
Sëriñ bi jël ko fa wut ci lu bari indil ko murit yi sëriñ moo tax café am barkeel. Xam nga Nescafé am na, mais café Touba rek ngay dégg moo ëpp barke que Nescafé. Sëriñ bi jëlee ko Côte d'Ivoire indi ko fii def ko sëriñ Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem ci bi gaaya nag ci la café gi demee café murit gi. Waaye su demee lu demee ba toll lu toll noonu, sëriñ bi liggéey ko ci café at barke bi café am, ñu jël ko bu ko tuddee ay loo xamante ni musiba lay defat loolu noonu. Man de wax dëgg Yàlla mosuma koo dégg ci waa Pastef ñu wax ko, mosuma koo dégg ci waa APR ñu wax ko. Ci moom laa ko njëkk a déggee. Ba ma juddoo ba léegi ci moom laa njëkk a déggee ku jël café Touba ak tuddee ko weneen tur wudul café Touba. Ñoom maa ngi koy ñaawlu. Ginnaaw ab taalibe murit la, même bu ko déggee sax ñooñu di ko wooyee, man jàppoon naa ne ci sama gis-gis moom wurtu sax taxaw di ko wax. War naa war a wut ay pexe yeneen yu dul taxaw naan askan bi café Touba gi café cocktail Molotov lañ koy wooyee. Loolu dafa yéeme sëñ bi, am murit du yegg foofu. Gëm-gëm nag dafa for, ku nekk sa gëm-gëm. Waaye sunu café gi sëriñ bi képp ku ko laal ak xasidaam yi, ah, di nga jot sunu xol. Ndax sëriñ bi fowut foluwut. Damay bañ a dugg ci sëñ bi addis bi xaw a kii ndax man naa gaaw a yéeg.
Màggal gi dikk na, mën nga cee laal aussi.
Waaw, màggal gi nañ ko waajal rek comme niñ ko daan waajalee, ah. Parce que sëñ Tuubaa moom, ah, jàmm bu amee moom jàmm ci réew mi bu amee liggéey na ko de. Ndax moom rek, moom rek a demoon de. Wax dëgg Yàlla, ku nekk nag sa rôle ci liggéeyal yonent bi. Waaye li sëñ Tuubaa liggéeyal yonent bi ak fi sëriñ Tuubaa toll ci yonent bi ba jonni Yàlla tey, Màkk sax doo gis ku fa toll noonu ci yonent bi. Ah, déedéet. Màkk la muy rëy rëy rëy, gisoo fa ku tudd Xaadim Rasulullaay, jël boppam boole ko turu Rasulullaay, sëñ Tuubaa rek ko def. Kon donc bu amee bis bu màgg bi nga xam ne ci la doon dem ay nattoom ne ñëw leen ngeen sant le ma ci sama borom, képp kuy jullit rek war nga cee mën a dem ànd kot murid yi. Képp kuy jullit laa wax war nga cee mën a dem ànd kot murid yi. Te it képp koo xam ne yor nga bakkan di nooy war ngaa sant Serigne Touba ci bis boobu. Ndax moom bi mu demee mission ba mu jeex, ba Yàlla ne ko waxal li nga bëgg ma defal la ko, défendrul boppam, défendrul murid yi, défendrul jullit yi, dane ko ilham jami xal wara yaa xaadi radaa, yërëmal ñëpp, bépp mbindeef rek, képp ku yor bakkan di nooy yow borom bi yërëm ko. Kon kooku défendre na ñëpp. Kon képp ku di jullit wala képp kuy doomu aadama, bisu màggaluk Serigne Touba gi war ngaa wax jërëjëf Serigne Touba, ndax jàmm jëm la defal. Waaw, ñoo ngi koy waaj nag man, ndax le 1er septembre mooy sama anniversaire. Dinaa leen woo ngeen ñëw fii ñuy wax xaside yi, jàng, après joxe paasu màggal yi. Ah, dama koy safar, dama koy safar fii sama kër laa koy safaree. Ñu pare ma joxe paasu màggal yi, ñu takk dem Touba incha Allah soobee Yàlla. Waaw.
Alors sama dernière question, Modou Amar naka lay gérer li nga xamante ni moom moo di critique yi ci internet bi, saaga yi, attaques yi nga xamante ni mi ngi koy jot?
Yonent bee gën ñëpp. Ay mbokkam sax dañ ko doon saaga, ay mbokkam sax dañ ko doon sànni xeer ba dagg tànk bi. Ndax lan lu mu doon loolu waraloon muy def loolu? Ngir bëgg lan? Indi diine lislaam taxawal ko, ngir gëm-gëmam gi mu war a doon na yonent la pour wax ko jaam ñi ñu xam ko. Am déet?
Mais bokkul.
Dama lay jox exemple rek pour maanaam dama lay tënkal ne la ku bëgg lu baax faaw nga daj lu metti. Ba ci Sonko mi ñu jàpp nii, buñ ko tëjul woon kaso wala mu daj lu metti, bu jëlee réew mi li dal Macky Sall lu ko raw moo koy dal. Comprendre nga baax fi may waxee? Dama lay tënkal ne la sagam yonent bee ëppi noonu, Sëñ Tuubaa ëppi noonu, Maam Alaaji Maalik ëppi noonu, asumalaat ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama kese la, ay nit simple la, nit ordinaire. Kon ñun bu ñu amee ay noon, gis nga noonu kaay ma wax la nag secret noonu, del ñaan mu yokk. Sooy ay say ay noon di gën di yokk, yow ngay gën a yokk. Waaw, barki Serigne Bamba mi ma yaakaar, say noon bu ñu gën a yokk, yow ngay gën a yokk. Te chaque jour yaa ngi leen di duma te sa loxo du leen laal. Suñu borom noonu lay defaree doomu aadama. Yow am ngay noonu, waaw, ma ngi noonu. Heure boo defaroo ba war a jàkkaaru télé bi, seen xol da ciy dagg, mais mënuñu ci dara. Àdduna moo demee man du ma ki saagaat ma sambaat, man bañ naa commentaire, du ma ko liir, mënumaa liir di buñ ko doon bind ci alxuraan arab nag ma liir ko. Kon kay man yooyu garaawul, du ma ci sax focus, barke Sëñ Tuubaa.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk internet.
Nee naa la nit def na vidéo ci man démb rek, xoolal vidéo bu doy waar, ma jox la benn wan la ko nii rek nga xool, nga xam ne nit ñi sax am na ñu ma ci wax topp ci yóbbu ko ci yoon. Man leen déedéet, xalaatuma ko.
Daf la diffamé wala?
Booy bi saagaal lu ne wax na ko, duma ko yóbbu ci yoon, mu am ban sens? Ñu yóbbu ko, téye ko, ñu téye xañ ko màggal gi. Waaw, léegi man ma nekk ci biti di màggal, ndax lan? Kee dafa def vidéo saaga ma, te man maa siiw, man la Yàlla def ni ma def. Te Yàlla lu la defee neen ni boole laat ay noon, ngay jàpp noonu yooyu di xeexal ñoom ci jàpp di kii nangam a nangam, Yàlla day rocc lim la jox yow sa bopp.
D'accord. Léegi kon yow maanaam lan moo tax da nga koy bañ a xaj màggal gi ndax Dundoon nga ñu xañ la màggal gi.
Non, du ma tëj man. Voilà, man damaa dund lu metti ci kaso.
Voilà, ci kaso.
Ku dugg kaso yéene ko nit doo gor. Man yéenewuma kenn kaso ndax xam naa la fa ne. Barke Seexul Xadim. Àdduna du yàgg ma yëkkati ab plainte di ko teg nit ndax ay saaga, diffamation yi ñàkk fayda yooyu, déedéet. Waaye képp ku ko def, suñu borom moo lay wan boppam. Te man nag kaa ma wax la de, man dara mango laa de, du ma ànd ak kuy daanu de. Suñ tuwaa ko def ci ñun, ñun duñ ànd ak mukk kuy daanu, ndax ñun duñu mus a daanu. Suñ tuwaa defar suñu lépp. Bàyyi leen ñu saaga, bàyyi leen ñu wax lu leen neex.
Tàggatoo mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, sant at ngërëm, di nuyu, di la nuyu, di nuyu sa naataango yi nga àndal, di nuyu sa gaay yu baax yi, ñoom galoot ñooñu nga xa gis naa mu takk soxna, ñu teg ci fan mu takkaat oto.
D'accord, macha Allah.
Xam nga moom takk moo tax soxna ci kër baax na.
Yow looy
Ndax gis naa ne changé na clando ba mu yoroon ñëw ci.
Léegi yow lan ngay xaar nga koy classe ba kala nii?
Wax daa am xasida gu may jàng boo xam ne su kii ak après su ma matalee xasida googu rek damay dugg ci soxna. Xam naa du ñàkk nag fan yi ah dinaa takk soxna nag, mais nag xam naa ka may takk nag moom, ah, Serigne Saliou Mbacke. Gis nga kon fi nga dugg daa xóot. Fi nga dugg daa xóot de, ah.
Maanaam
Non, waaw, nan nangoo muñ de. Man damaa yaakaar ne xamaa xam ki may takk moom, mais nag du yàgg fan yii de ngeen dégg sama information takk.
Mën nañoo xaar daal.
Waaw, te man sama xew day yaatu, sama xew moom day ëpp de, waaw.
Mën nañ ci xaar ay surprise yu bëri.
Laay léeg la ngan di xew yooyu laay xew une semaine ci mën ngeen koy gisee.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Alors.